Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad amin. Mbokki julli, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen waxtaan weeru koor, ngeen ànd ci seen mbokk Mame Mbaye Lo Libi. Incha Allah tey nag, mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, dañoo ñëwaat jukki leen ay laaj yoo xam ne mbokk yi noonu ñoo ko sàkkuwaat, mbokki internet bi sàkkuwaat ko. Dafa mel ne loolu mooy gën a yitte ji ci weeru koor, ndax njuumte yeeg léeg-léeg yu bare bare. Ñu dugg ci laaj yi incha Allah. Mbokk mi day laaj, nee na ndax li'tikaaf farata la wala sunna la wala lu ñu sopp la, ak it ndax li'tikaaf ci weeru koor lañ ko war a def? Waaw, kooku li ñu koy wax mooy li'tikaaf du farata, sunna rek la, comme ni yeneen sunna yi doone sunna. Beneen bi ñu dolleeku mooy li'tikaaf it ajuwut ci weeru koor rek, mën nga ko def ci yeneen weer yu baax yépp, weer yépp baax, mën nga cee def li'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi. Ndax Seydina Aïcha radiyallahu anhu nettal nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana li'tikaaf ci 10 fan yu njëkk yi nga xam ne ginnaaw koor itam mu ñu koy wax shahru shawwal, daana ci woor 10 fan am gunge weer wi. Loolu itam sëñ bu mag bi radiyallahu anhu daana ko def ak Alaaji Malik ak gaa yu baax yi fi nekkoon ci réew mi. Kon loolu lañ koy tontu. Waaye beneen bi ci sart mooy sart la mu nekk nag ci jumaa. Desu li'tikaaf yi sa kër, desu ko def, waaye sart la mu nekk ci jumaa. Beneen ba itam bu ko mënee, bokk na ca ngëneel ya, bu koy def mu fexe ba def ko jumaa joo xam ne dañ fay julli àjjuma. Tey mu fexe nag ba bàyyi xel ne boo xasee dugg ci li'tikaaf ji, moytuñ ko muy jaxasoo ak soxnaam mbaa mu def lenn loo xam ne bànneex ak yi ci aju da cay feeñ. Yonent bi alayhi salaam, Alquran daf ñoo wax ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuun fil masjid. Bu leen jaxasoo deg seen soxna yi wala ngeen di am ak ñoom ay jege yantoog ay yu mel noonu yu mën a indi plaisir li fekk yéen a ngi, su fekkee ne dugg ngeen ci li'tikaaf ji. Kon loolu mooy li ñu koy wax. Mbokk mi dara laaj, nee na kañ la li'tikaaf ji jeex? Li'tikaaf moom kañ la war a jeex? Waaw, li'tikaaf bu tollee ci 15 fan yu mujj yi lañ wax. Kon boo ko tàmbalee ba la des ci 15 fan buy jeex, ma ngay jeexee ci bu jant bi so ci yow, bu koor gi jeex, bis ba mujj ci weeru koor nga war a wari suba, bu jant bay so, comme na ngay ndogoo sa kër, boo ndogoo ca jumaa ja rek da ngay daal di pare mu jeex. Waaye nag bokk na ca ngëneel ya nga fexe nag maanaam ba booy xëy nga fanaan ca jumaa ja soo ko mënee, kun na si jaamu Yàlla ci yeneen façon, ba boo xëyee nag nga soog a ñëw ci pénc ma fa ñuy jullee ayit ba wala ci jumaa ji ñuy jullee it, nga soog a waaj sangu dem julli ji. Loolu bokk na ca ngëneel ya. Mbokk bi leen laaj xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saimun wa kaana amlakukum bi irbihi. Xadis boobu lay laaj, nee na ku ko leeral. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonent bi dañu nettali xadis boobu, Sayyidatuna Aïcha moo ñu ko nettali. Sayyidatuna Aïcha, soxna si yonent bi alayhi salaatu salaam, dane yonent bi am na bis boo xam ne dafa woor. Bi mu wooree maanaam ba ci digg koor gi, mu daal di am Yàlla maanaam may ko mu maanaam li ñuy wax accolade, ci ni ma ko mën a nett, ñu baal ñu kàddu yi, mu def ko soxnaam ci weeru koor. Waaye li irbihi li xaajatihi, maanaam li yittey góor ji muy am ba mën a yegg ci jaxasoo ak jigéen ak yu mel noonu, loolu Yàlla musal na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu jagle googu Yàlla, yonent bi rek la ko Yàlla may. Te Alquran wax na ne innama ana basharun mislakum wa qul innama ana basharun mislakum yuha ilayya. Yonent bi takk soxnaam, dem ci marché yeeg def yeneen yooyu lañu Yàlla boole ak moom, particularité boobu lañ am ak moom. Waaye généralement boobu lañ am ak moom, waaye particulier bi ko Yàlla defal mooy yuha ilayya. Moom bu soxlaa da dem ci Yàlla ne coow dem ci suñu borom, Jibril ne ko Yàlla nee na. Ñun bu ñu soxlaa ci Yàlla dañuy dem ne koy lu sa borom wax. Kon différent boobu lañu am ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon lii ko Yàlla jagleel ab jullit bokku ci. Seydina, jële nañu ci xadis boo xam ne Seydina Abu Hurayra moo ñu ko nettali. Nee na anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anil mubashara li saa'imi fa raxasa lahu. Am na benn waay bu ma sa ñëw ci yonent ne ko man de damaa bëgg ndax man nga maa may, damaa woor ma am accolade di accolade sama soxna ci weeru koor. Yonent bi ne ko may nañ la ko. Nee na wa ataahu aaxarun fa sa'alahu fa nahaahu. Keneen daal di ñëw laaj ko loolu, sàkk ko ci yonent bi, yonent bi ne ko déedéet, yow kenn mënu ko may. Nekkate booba fa isa lazi raxasa lahu shaykhun wallazi nahaahu shaabun. Ndeke ki ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayoon, ndeke góor gu màggat la woon, waaye keneen ki ko yonent bi bañal ndekete ab waxambaane bu toll ci digg dooleem la. Kon weeru koor, kilifa gu mag goo xam ne amoo lenn loo mën a yëg sa yaram, comme niñ ko sartale ci meer boo xam ne dafa màggat ba xubbidaas, ñu yoonal ko mu dem ci jumaa ja, ci xale bu jigéen niñ ko yoonale nga xam ne bu amul sart yi mat du mën a dem jumaa. Naka nun tam góor gu mat yenn ci yenn âge yi mën nañ ko may ci lislaam mu woor akolaat soxnaam.
Su nekkee loolu nag, boo amul aas boobu ko yonent bi alayhi salaatu salaam wax, su boobaa day xaram ci moom. Kon loolu mooy laaj, mooy tontu bi. Beneen bi mooy ki dana ndax maanaam alcool ak piqûre bu ñu def piqûre, ndax loolu day yàq koor, mën naa lor nit ki ci koor, maanaam ndax mën naa yàq koor. Ñu wax ko ne ko alcool du yàq koor. Ban façon alcool nag la? Bu dee naan sàngara ci weeru koor, kenn waxatu loolu. Bu dee lu ñuy ginse wala yu mel noonu, kenn waxatu loolu. Waaye lu jëm ci wàllu maanaam seringue bu ñuy lay piqûre wala sirop booy naan wala yu mel noonu, yooyu moo tax mu ne bu dee sirop booy naan nag mu jàll ci biir moom day dog koor. Waaye lépp loo xam ne liquide la te man te faj rek war laa faj ci weeru koor wala war a faj saw yaram, waxtu wa nga ko jot jël ci weeru koor bi jot, su nekkee piqûre la buñ la mën a cuut ci loxo mbaa ci pooj mbaa fu mën a doon, loolu du yàq koor. Li yàq koor kay mooy même bu dee luñ lay defal ci bët la wala nopp, loolu du yàq koor. Waaye lay yàq koor mooy mu jaar foo xam mën naa yegg ci mbàq gi, su fa yeggee rek koor gi day yàqu. Kon loolu mooy laaju ñaare bi. Kii day laaj nee na kan lañu may ci li'tikaaf, lan lañ may ci li'tikaaf ak lu ñu mayul ci li'tikaaf. Kon li'tikaaf liñ ci maye mooy, maye nañ ci mooy nga génn ci jumaa ji di dem ci nit ñi. Man nañ laa may nga génn ci jumaa ji ci jamono li'tikaaf di dem ci nit ñi ci loo xam ne mënta ñàkk, comme couvre-feu bii nga xam ne moom la ñu def ci lu mënta ñàkk. Beneen bi tam may nañ la nga lekk, dem di génn di lekk di naan, su fekkente ne jumaa ji nga nekk lekk ak naan mën la fee fekk, man ngaa génn di dem di wuti lekk di wuti naan ñëw duggaat ci jumaa ji. May nañ la nga dem di siyaare ci say bokk ak say soxna ci kaw, su fekkee ne siyaare ba ngay jaxasoo ñoom loraange du ci am, mooy dafa jëw, doo fa fen, doo fa wax ab safaan te duñ la ko wax, su boobaa mën naa dagan. Ndax jëlee nañu ci Sayyidina Aïsa radiyallahu anhu mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam isa atakafa yudni ilayya ra'sahu fa urajjalahu wa kaana laa yadxulul bayta illa li xaajati insan. Yonent bi alayhi salaatu salaam day, Sayyidina Aïsa nett nañu ne bu fekkee ne dafa daan li'tikaaf, daana génn léeg-léeg ñëw ci kër gi, ma sangal ko boppam, raxasal ko boppam, jël aw ñam jox ko, waxtaan ak moom, mu gunge ma léeg-léeg ma dem ci jumaa ji fekk ñu toog ci keppaar ga fu am fu yaatu, waxtaan ak moom, ma tourné ji lépp mu daal di may gunge. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Soxnaam suñuy wax soxna Safiyatu bintu Xuyay encore wax na ko, leeral na ko ci benn xadis. Kon loolu lu dagan la, lu jamono boobu rek lañ ko may ci li'tikaaf. Mbokk mi lay laaj ndax génn ci jumaa di jaxasoo nit ñi. Waaw, loolu laaj boobu daanaka moom la waxaat rek, mën naa nekk, lu mën a nekk la. Waaw, bu ko defee leneen la ca dolleeku, kii dafay laaj nee na ndax dana yàq maanaam togg ba mu yàgg nga ñam togg gi. Mbokk yi nekk Europe nee na dañuy togg ba mu yàgg di woor di ñam lekk gi, mu ne ndax ñoom foofa ñu nekk amuñu soxna su leen toggal wala yu mel noonu, ndax lekk googa ñam googu ñu ñam mbaa du yàq seen koor. Ma ne ko déedéet, kooku loolu du yàq koor. Koor moom ñam du ko yàq, ndax ñam gi nga koy ñam, xam ngeen ne zawqul lisaan mi ngi yem ci aw làmmiñ fii, moo koy saf. Maanaam làmmiñ mooy tàqamti ko xam li mu saf. Am na ay éléments yoo xam ne kooku scientifique yi xëy na wala médecins yi xam nañ loolu, lii tax nit sentir aw ñam bala moo yegg ci mbàqam wala muy romb ak bële. Waaye li gën a wér mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam xam na ne loolu moom dara newu ci, dara newu ci. Su fekkee ne la ngay ñam du jàll ci sa biir, loolu moom dara newu ci, kon mën naa jëfandikoo loolu. Su fekkee ne jàllul ci bëleem, jàllul ci kiim, mën naa yem ci ñam ko rek te bañ ko wanaasu. Nga ne nga ñam ko daal di koy tifliwaat mën naa nekk, waaye ñam ko di ko jàllale moom boobaa koor day yàqu. Mbokk mi lay laaj laaj bu mujj bi, mu ngi wax ne ndax jox ay yéefar weeru koor ndogu loolu dina dagan wala du dagan? Ma ne ko loolu du dagan. Yonent bi alayhi salaam wax na ci Makkatal Mukarrama sax ne moon axrajul yahud wa nasara min jasiratil arab. Yahud yi leen wër ci monde arab ak nekk Makka dëkk ak yéen ci Madinatu Munawwara fu mën a doon, dàq leen ñu génn. Ba ñun na nga jaxasoo ak ñoom, bu fekkee ne yow yaa dem di liggéey yi wala nga nekk bokk ñu barabu liggéeyukaay boo xam ne moom fayu la, yow fayoo ko, da ngeen di liggéey rek, ngeen nekk fa di liggéey, ka koy fay moo lay fay. Su boobaa amoo nga droit mën a maslaa ko, ndax laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi din wa lam yuxrijukum min diyarikum. Yàlla terewu leen ñi nga xam ne xataluñ leen,